Maa ngi tudd Mamadou Lamine Traoré, di jouer AS Akafoot de Pikine, attaquant quoi.
D'accord, moom moo ñu gis tey moo nekkoon seen premier match, donc nga dugal bii bi nga xamante ne bi moom moo tax sa équipe gagné. Yan impression nga am?
Bon, avant tout damay sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di sant samay ñaari waajur parce que ay jeunes lañ, football doon suñu passion quoi. Donc mu doon loo xam ne dañ si nekk, xam nga, tey ci ba pare gëm ci Yàlla bu baax a baax quoi, ànd seeg patience. Waaw, c'est vrai, ñëw naa tey, indi naa ko. Donc dafa nekkoon loo xam ne, xam nga, dafa nekkoon ci man quoi. Waaw, donc loolu moo tax ma ñëw, mooy loolu mu nekk sama bopp bi. Donc tant que defuma ko woon rek du ma nekk quoi. Donc maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabil alamin, comme mu sagal ma ko ma def ko, oui.
Ñu gis ne seen équipe Jàppoo la tuddoon, mais dafa changé turam. Lan mooy seen ambition?
Genre dañoo toll foo xam ne football dafa avancé quoi, tu vois, te genre académie yi fu ñu toll nii ñoo ëpp partenariat, parce que si la booy di gën a am visibilité pour mun a voyager, professionnaliser wu. Donc yaakaar naa suñ président loolu moo nekk si bopp bi ba tax ren mu décider que ne depuis daaw la sax, depuis daaw lañ gis que ne genre changé na turu équipe bi, def ko Akafoot. Donc mu doon loo xam ne dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, oui.
Lan mooy seen ambition ci championnat?
Non, ren moom incha Allah rabi moom objectif bi moom yéeg kese la quoi, parce que booy gis suñ équipe bi, qualité bi bu ngi fi, xam nga, joueurs yi ay, xam nga, joueurs des c'est des joueurs de très haut niveau. Donc peut-être Yàlla moo leen nattu ñu nekk ci division bii nii, mais ren moom incha Allahu rabi bu dara yàqul affaire bi moom monté rek incha Allah.
Bii bi nga ko dugalee, bii bi kan nga ko tuddee?
Bon, Pado dafa doon sama gayan quoi, ñoo bokk sélection, tu vois. Mu doon gayan boo xam ne wax dëgg neex Yàlla dañoo partager ay moments yoo xam ne ay moments yu inoubliable la, tu vois. Boo gisee daawaati jékk sama anniversaire, genre ñun ñaar ñoo nekkoon, tu vois. Ren Yàlla def li gën ci moom. Donc mu doon boo loo xam ne dafa marqué suñu esprit. Ñun doon ànd, ñoo bokkoon sélection. Sama yeneen booy sax tey jii xam naa ne ñu ngi woon ci kaw di seetaan. Donc mu doon affaire boo xam ne tey jii daf ñu tiis trop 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 trop, xam nga. Mu doon koo xam ne tey jii nii ñun ñoo bokkoon yoon, xam nga. Tey jii nii li ko dal nii mënoon nañu dal, defuñu tax tey Yàlla bàyyi ñu fi. Donc Pado doonoon koo xam ne mooy loolu, baaxaayam, yaruwaayam, mu marqué ñëpp, xam nga. Donc loolu moo tax peut-être amuñ loo xam ne acte boo xam ne mun nañ ko magnifier ba nit ñi gis ko. Donc yaakaar ne tey jii nii tamit si loo xam ne li loolu lañ doon bokkoo di ko yëngoo ak moom, si loolu kese lañ mun a def pour, xam nga, rendre ko hommage. Donc doon na loo xam ne wax dëgg neex Yàlla souhaité ne woon nañ ko quoi, franchement. Moo tax tey jii nii xam naa ne sax bu ma ko mënee chaque match bi championnat bi di jeex, heure ma dugalee moom laa koy tuddee, incha Allahu rabi. Donc loolu la fa demee.
Yow, sur le plan personnel, sa objectif?
Bon, sama objectif lenn la: jàppale sama équipe mu yéeg. En plus tamit équipe yu mag yi ñu ngi fi, xam nga, ñoom ñun daal dañuy bàyyi lépp si loxo Yàlla. Waaw, liggéey rek moo ñu war. Ñoom ñu ngi, xam nga, ñu ngi ubbi seen bëgg di ñu seetaan. Donc yaakaar naa ne ñoom dinañ ñu gis quoi, jarul ñun ñu siy wax dara, incha Allah.